Jataayu fatwa. Yow mi am lu la ump ci sa wàllu diine, jaaxle jeex na. Leeral FM jagleel na leen seen émission bi di Alfatawa. Alfatawa di émission buy tontu seeni laaj yu jëm ci seen wàllu diine. Àllarba bu jot 21 heures jàpp 22 heures, ngeen ci ànd ak al oustaz Abdallah Baba Dieng, mu ciy feggoo ak docteur Mouhammad Ahmad Lo, ak seen émission bi di Alfatawa.
Ku am ab laaj jëmale ko ci émission Fatawa, mën nga koo bàyyi ci numéro bii: 77 396 42 42. Nga mën faa bàyyi sa laaj ci WhatsApp bi.
Kumpa tàggalikoo nag yéen ci lu jëm ci seen wàllu diine.
عزمات يميني لو عندي عمر يكفيني لنشرت تعاليم.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk auditeurs yi nga xam ne yéen a ngi nuy topp ci seen émission Alfatawa bi ngeen di ànd ak cheikhana ak docteur Mouhammad Ahmad Lo, hafidahullahu wa raa. Tey ci àllarba ji, 13 fan ci weeru korité 1444, tombeeg 3 fan ci weeru mai 2023. Ñu leen di ziar fii ci Leeral FM bi ci Louga, ak ci Salaam ba ca Mbàkke, ak ca Keppaar ga ca Kawlax, Sarba Leeral ba ca Ziguinchor, wëlbatiku dem ba ca Leeral ba ca Podor. Ñi nga xam ne ñu ngi topp fu ngeen ñu mën di dégloo ci biir Sénégal, ci biir Afrique, ci biir Europe, ci biir Amérique, ci biir Australie, ci biir fépp ci àdduna bi, ak mooy yi ngeen ñuy toppee yépp ci réseaux sociaux yeeg yeneen yi ni mel. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu tawfiq, defal leen ko. Su ko defee ñu jox Cheikhana nga ibbee, ñu doogay jukki lenn li fi rot ci laaj.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ñu déglu, kon del siwaat nañ ànd ak yéen ci jotaay bi, ñaan sunu Borom tabaraka wa taala mu nangul ñu te nangul leen. Jaamu Yàlla yi ñuy génn, yal na ko Borom bi tabaraka wa taala nangu te ful ko, te jéggal ñu mboolem rëcc rëcc yi, may ñu ndimbal ak yërmande. Kon Cheikh Abdallah, mel na ne kon jotaay bi mën naa tàmbali. Li nga tiim xaw naa am solo.
Jazakum allahu xayran cheikhana wa baraka allahu fiikum. Cheikh bi, kii mi ngi tudd Yusufa Mbuub, di woote Angleterre. Nee na bërëb boo xam ni danañ wax ay armée la woon yu yàgg yàgg lool, léegi ñu ñëw def fa juma, mu ni ndax foofu war na faa mën a jullee wala déet?
Alhamdulillah, bu fekkee ne suuf si ñu bëgg a tabax jàkk ji la fa teg day xabru yu néew, mu ne benn xabru wala ñaar, dagan na ñu sulli leen yóbbu leen ca armeel ya, tabax jàkk ji ci place boobee. Jàkk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy tabax, fekkoon na mu nekk ci jàkk joo xam ne ay jirima ko moom, waaye ay benn benn xabru dafa nekkoon. Bi nga xamee ne jullit yi jënd nañ suuf soose ci jirim ya, wala jirim ya joxe nañ ko fi sabilillah, wala joxe nañ lenn la fi sabilillah, la ca des ñu jaay leen ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digle ñu génne xabru ya fa nekkoon yóbbu ko ca Baqee, daal di tabax jàkka ja foofee. Su fekkee ne bërëb bi daa nekk ay armeel, nga xam ne fii moom mooy suulukaayu waa dëkk bi, waaye dañ ko bàyyi bu yàgg, lay cosaan mooy daganul ñu tabax jàkka foofa, lu dul su fekkee ne ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi aju ci wàllu fànn googu gi may tudd ñoo dem ba ne armeel yi yàgg na yàgg goo xam ne ña fa nekkoon ràpp nañ bu yàgg, Moo xam dañ koy nattale ci 40 at ni ko leen ci borom xam-xam yi waxe, wala 80 at, wala 100 at, wala lu ko ëpp. Ala kulli xaal, ña nga xam ne ñooy gëstukat ci fànn gu jëm ci loolu, xam doomu aadama kañ lay ràpp dëgg-dëgg, ñooñu buñ joxee lu mel noona, nga xam ne kenn kuy loru wala ku ñuy doyadal nekkatu fa, su boobaa tabax jàkka ji ci kaw julli ca du wàññi dara. Wallahu taala alam.
Macha Allah, jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, kii nee na dafa dégg ci kenn kuy wax ci rajo yi, mu ni xutba nin koy firee nii ci wolof bidaa la, kenn waru koo def. Muy laaj ndax loolu lu wér la wala déet?
Alhamdulillah, xam naa daa bëgg a wax rek ne xutba ci lu dul arab bidaa la, ndax firi gi ci wolof ak firi ci weneen làkk moom wudul arab ñooyam. Ala kulli xaal, daa juum, ki wax loolu dafa juum. Xutba wax ak nit ñi la, wax ak ñoom la ñu dégg. Moo tax boo xutba ci arab it war nga koo tekki ci wolof ba nit ñi xam li ngay wax lu mu doon. Lu ko mooy su boobaa da ngaa taxaw di wax lu la neex rek, ba mu yàgg nga dem, te li ngay wax li ëpp ci mbooloo nga xamuñu ko. Ah, xanaa su fekkee ña lay déglu boog dañoo doon ñu dégg làkk wa ngay làkk. Ñii wax loolu te boo leen laajee ñu ne la ay yonent bi kat daa xutbawul woon ci lu dul arab, ñooñu dañoo war a xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam déggul woon weneen làkk wu dul làkku arab. Ñam doon waxal itam arab lañ dégg, mu wax ak ñoom lañ dégg. Kon kay da nga naan lay sunna mooy def nam defoon. Ginnaaw ñam doon waxal lañu dégg daa wax làkk wañ dégg, kon yow itam ña ngay waxal lañ dégg waxal làkk wañ dégg, loolu mooy doon sunna. Beneen ba ca des, su fekkoon ne régal boobu ñu joxe mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale xutbawul woon lu dul ci arab, kon bu kenn xutba ci lu dul arab. Kon da ngay daal di wax ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam kat jàngalewul woon ci lu dul arab, kon du dagan kenn di jàngale ci lu dul arab. Kon yow mii tafsir Quran, boo dikkee da nga war a tiim kaamil bi noonu rek di jàng laaya yi di ko firi ci arab. Ña toog moo xam xam nañ moo xam xamuñu, nga continuer ci loolu. Suñ la laajee nga ne ah, yonente bi kat moom firiwul woon alquran ci wolof, kon nag duma ko def. Loolu ko xam dara ci sharia du ko wax. Wallahu taala alam.
Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, kii mi ngi tudd Ousmane Anne, wetu Wakki Nguna. Nee na dafa gis jàkka joo xam ni fajar dañuy nodd ñeenti yoon. Mu ne ndax loolu dafa wér ci sunna wala déet?
Alhamdulillah, nodd yenti yoon ci ak julli moom bidaa la, saxut ci sunna, moo xam julli fajar la, moo xam keneen julli la. Wallahu taala alam.
Jërëjëf cheikhana, barakallahu fikum. Cheikh bi, kii li muy laaj xëy na sax yaaroon na fi ay yoon yoon, mais nee na daal comme problème am la. C'est ça, suy jàpp bay waaj a pare day sentir mu génne ngelaw, suy julli avant muy pare day sentir mu génne ngelaw. Loolu daal da koo jaaxal lool te sonal ko. Mu ne lu muy def?
Alhamdulillah, nit ki yëg ne daa am lu génn ci moom, xeetu ngelaw wala lu ko nuru, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf see joxe ab reegal, xamale na ne seytaane day fexeel nit ñi di yàq seen julli. Kenn ci yéen dana nekk ci julli yëg ne ngelaw daa génn ci moom, nee na bu mu dagg ak jullee mukk lu dul su fekkee ne dafa dégg dara, nga xam ne li génn ba muy génn dégg na ko wala mu xeeñ ko. Nee na yaar yooyu lu ci am nag bu boobaa dagg julli ñu jot na, waaye su dul loolu nag na continuer ci julleem. Wallahu taala alam.
Jërëjëf cheikhana, waffaqakum Allah. Cheikh bi, kii mi ngi tudd Ñoxo Baay Welo. Ndeysaan, laaj bu daw yaram la laaj. Nee na moom ci beneen diine la nekkoon bu dul lislaam, wax na ko sax nag diine chrétien, waaye nee na mu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tax mu tuub dugg ci diine ngir tamit nag gëstu dëgg rek. Nee na tarixa yi fi nekk yépp bu ci nekk dugg na fa ngir gëstu loolu, waaye daal gisu ko fa, mu jaaxle lool. Nee na li nga gis it mooy dañ koy sonal lool rek, dañ koy sonal ci ay yeneen daal yoo xam ne maam du lislaam. Nee na mu jaaxle, muy laajte nag ne nee na Nan lay def pour dund sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak lan mooy sunna?
Alhamdulilah, mbokk moom ñu ngi koy ñaanal borom bi tabaraka wa taala saxal ko ci sunna te saxal na ci. Am naa nu muy def nag ba gën a mën a dund sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy jege rek borom xam-xamu sunna, di jàng ci moom, di jëfe. Defe naa ne solo woo Cheikh Abdallah wax la moom fan la dëkke, du ñàkk nga tegtal ko ku gën a jege foofa ci waroomi xam-xam yoo xam ne mën na koo jege. Wallahu taala alam.
Waffaqakum Allah. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, kii nee na mi ngi France, waaye moom daal dafa jaaxle. Nee na dafa am ku mu bëgg a takk, ay waajuram ni ko déedéet, ñun ki ñu bëgg ngay takk. Nee na daloon na ko tamit ci lu jiitu woon, keneen ku mu bëggoon a takk, ay waajuram ni ko du ca dal, diw rek ngay takk, moo xam ne moom lu bëgg, ba mu bàyyi woon kooka. Léegi mu gisaat keneen ku mu bëgg, ñu waxaat ko même chose bi. Muy nee na nu muy def, te moom bëggul nit ay waajuram bëgg, mais ki mu gis la bëgg.
Alhamdulilah, dafa am ku mu bëgg a takk, ay waajuram ne ko déedéet, ki ngay takk. Mu dal ko dalaat ko, muy laaj nu muy def. Problème bi da am ñaari anam. Bu dee côté charia bi moom lu simple la, mooy góor ci boppam su xasee ba mu kàllaf war a takk jabar, moom mooy jël décision boppam ci kan lay takk. Ay waajuram da leen di yëgal rek, da leen di yëgal, waaye nekkul loo xam ne charia dañ ne ko da nga am wàlli yoo xam ne da nga koy tàggu, su la ne waaw nga takk, su ne déet nga bañ a takk. Loolu jigéen a ko am, waaye góor amu ko. Waaye nag la ca des maslaa la. Boobu mooy côté charia bi. Côté social bi nag mooy leneen loo xam ne lu mat a xool la. Mooy léeg-léeg waajur yi am ci nit ki kàddu gu toll noonu, day fekk ne ñoom bootul ñoo ko yor sax. Nga xam ne bu takkoon jabaram ba dikk itam ci seen kër la ko fas yéene indi, këri waajuram, te it boo wëttuwut ñu yor ko yor jabaram. Ku toll foofu nag moom faaw nga xam sa bopp, dëgër bopp waru la. Xanaa kay def lañ la wax mooy doon la jaadu, wala su fekkee ne da ngaa bëgg a am sa autonomie bopp nag, nga góorgóorlu liggéey ba mën a samp kër. Su ko defee boo yoree, booy takk sa soxna di ko dugal, su boobaa da nga am kàddu goo xam ne bu mat sëkk kàddu la. Ala kulli xaal, geneen wet gi mat a xool bokk na ci nit ki nar a takk ay soxna, même bu fekkoon ne sa kër nga koy yóbbu, nga bëgg koo takk indi ko fa, bëgg a jël say waajur sax indi leen ñoom itam ñu dëkk ci kër gi, wala kenn ci ñoom, te fekk ak juboo amul seen diggante, ndax ñoom dañoo opposé woon ba nga koy takk, su boobaa yaa ngi créé ci sa biir kër ak noonu, te loolu moom dafay naqaril kër. Te it takk doomi jàmbur indi ko ci sa këri waajur wala sa kër goo xam ne say waajur nga fa it, ñuy xëy di ko xeex ba ngoon, loolu it tooñ doomi jàmbur jooju lay doon. Moo tax bunt boobu day lu aajo xool bu baax a baax la. Léeg-léeg nga bëgg dara, fekk am na gàllankoor boo xam ne moo tax mënoo caa jot, am loo xam ne gënalu la woon nga dem jëli ko indi ngir yeneen i mbir. Ala kulli xaal, waxtaan ak waajur yi amaana mën naa ubbi bunt te li nga bëgg nga am ko, te ak noonoo du am seen diggante ak sa soxna. Naam.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Rajo Leeral FM 104.6 di rajo bi ngeen taamu ngir ay programme am yu am solo, lu mel ni jotaayu Alfatawa ak Bidayatul Mutafaqih, ngeen ci ànd ak fadilatu docteur Mouhammad Ahmad Lo, Xayaatu Saxaaba, ngeen ci ànd ak al ustaaz Mouhammad Kan, waa kër yonent bi ak i saxaabaam, ngeen ci ànd ak ak docteur Abdullahi Baba Dieng, waxtaanu fajar, ngeen ci ànd ak ak docteur Ibrahim Khalil Lo, ak yeneeni émission yu am solo. Muy rajo bu kenn dul laam-laame soloom ci biir réew mi ak ci bitim réew. Looloo tax ñuy ubbil jullit ñi buntu dugal seen loxo ci liggéey bi ba mën a taxawu rajo bi ci ay soxlaam, ci ay matériel ak budget bi doxal rajo bi. Muy seen rajo, jullit ñi ñoo ko moom, waqf la fi sabilillah. Mën ngeen a yónnee seen jàppale ci Wave wala Orange Money, jaare ko ci numéro bi: 78 179 27 59, 78 179 27 59.
Jazakumullahu xayran. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, laaj bi xaw a demee ñoo ne, waaye nag dafa am lu ci dolleeku, moo tax ñu jàllale ko. Soxna si nee na dafa am ku ko jox fatwa Cheikh Fawzan. Koo ko jox nag Nee na li tax ñoom ñaar dañ doon discuter, kooku wariwul woon àjjuma bi, samedi la wori. Bu mu ko laajee yow lu tax wariwoo ak ñun ñëpp àjjuma, mu ni commission bi nga xam ne mooy commission état bi, commission gouvernement bi, ñoom samedi leen wax ni ci leen war a wori, te dana war a topp état, dana war a topp nguur. Ba pare après dem nee na luqarti benn fatwa bu Cheikh Fawzan jox ko ko, mu bëgg daal nee na yeneeni leeral foofu.
Alhamdulilah, kooku day ma ngay tooñ Cheikh Fawzan, xaw ma lu mu wax ci fatwa ba day, waaye kenn mënta séentu mukk ci àdduna Cheikh Salih al Fawzan wala benn borom xam-xam ci biir Arabie Saoudite muy ubbee nit naan ko man bu la neexee mën nañoo déclarer weer wi feeñ na, yow ba fii ci Arabie Saoudite ba liggéey nga bañ a woor wala nga bañ a wori. Loolu moom benn borom xam-xam koy wax ko amul, ndax li ko waral mooy fatwa ci foofa dafa organisé wu, wàllu weer organisé wu, état jëlal ko boppam jox ko tribunal ba gën a kawe ci réew ma, ñi di ko saytu. Suñ ko saytoo ba noppi waa pale ba ci boppam ñoo koy signé mu door a jàll. Kon loola nekk na mbir moo xam ne mu féete boor la, moo xam ne ñoom amuñu boobu problème ci seen biiru réew. Borom xam-xam buñ laaj foofu bu nekk loolu yi rek la ñuy mën a tontu, loolu yi ma wax. Waaye nag jëli ab fatwa bu nekk ci bitim réew boo xam ne ka koy fatwa xam nañ environnement ba ko wër ak contexte ba mu koy defee, nga jëli ko nag ne dama koy appliquer feneen. Yàlla xam na ne kooku bu continuer jàng ci fataawaay Cheikh Salih Al Fawzan dama daal di gis ci lu jege beneen boo xam ne bu ko bëggoon a jël indi ko appliquer ko fii ci Sénégal ay yet dana jóg. Kon loolu buñ ko tudde mukk, loolu ni muy waxe noonu buñ ko tudde sharia fii ci Sénégal jëmmi fatwa organisé wu wut, maanaam Sénégal amul ab mufti boo xam ne dañ naan diw sàngam mooy ki nga xam ne su fatwa rek Sénégal gépp dañ koy jël. Ñaareel bi, ab commission amu fi boo xam ne dañ naan bii mooy commission réew mi yëpp, waaye ay commission ñoo fi nekk. Association islamique yi am nañ ab commission wala ay commission sax. Këri diine yu mag yi, kër goo ci dem ku ne ñu nga seen commission boo xam ne ñoom lay seen du weer. Am beneen ab commission boo xam ne moom it ay nit a ko créé di séentoo weer wi ca rajo ba, xëy na rajo bi nekk rajo bu réew mi moo tax ñu jàpp ne commission bi commission bu réew mi la. Waaye benn xeetu légalisation boo xam ne dañoo wax ne état bi ci boppam déclaré na ne lii mooy sama commission boo xam ne lu mu wax laa wax, lu mu waxul waxuma ko, loolu moom amagul fii ci Sénégal. Kon loolu moom waxu caaxaan la. Wallahu taala alam.
Jazakumullahu xayran. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi kii nee na dafa nekk ak ay ñu bëri ci ay groupe yoo xam ni ay gone ahlu sunna ñoo fa nekk. Nee na nag xew-xew bi fa amoon, yenn mercenaire wala yenn nervi yi nga xam ni ñoo dajale woon ci benn roq doon lakk photo ñenn ci boroom xam-xam ahlu sunna yi ak yenn asatisa yi, ñoom ñëpp daal ñuy wax te sabab yooyu am na ñoo xam ñu ngi ci biir réew mi, am na ñoo xam ñu ngi ci bitim réew. Ñu wax ni ñoom it dañoo war a dem lakk seeni photo yi sëriñ public. Am nañ si àgg sax ba ni nan ko doon dem ba defee ko sax ci Pikine, ñoom fan ko doon defee te préparé wu. Muy laaj nag, muy bëgg na ci daal lan mooy position charia ci yu demee nii, ndax ñooñu teel koo dégg ba mën a doxe noonu, parce que ñooñu ñëpp ñu ngi déglu fatawa nee na.
Alhamdulillah. Waaw, taxawaayu shariatul islam bi ci lu mel noonu moom daanaka fay ba ñu ne ñaari texte ba ñett ñoo ko peeg. Benn bi mooy wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa, wattandiku leen fitna joo xam ne bu ñëwee du xam ne ka tooñ ak kañ tooñ. Loolu règle générale la boo xam ne fu waaye nekk fu ne war ngaa wattandiku fitna. Loolu moo tax loolu yi ba mu xewee ban ko yëgee, lan jëkk wax ndaw ñi mooy bu leen yëngal bant, teg leen lépp fi suuf, am na yeneen yoon yu mën a si jaar. Ñaareel ba, Mooy wattandiku tooñ. Ittaqu da'watal mazlum wala fattaqi da'watal mazlum fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Wattandikul ñaanu ki nga xam ne danga koo tooñ ak ñaan yàllaam, ndax kat ak ñaan yàllaam amul kiiraay, muy ñaan rek Yàlla di nangu. Kon ñay jóg di tooñ nit, di lakk ay photoom, wala ñu di ko saaga, wala ñu ko du tuumaal ne day saaga ay kilifa te fekk loola amut, ñooñu day ñu ngi tooñ, war nañu wattandiku lu mel noonu. Waaye it yow mi nga xam ne yaa mer ca loola, bu sa xel xalaat jóg di lakk photo beneen kilifa, ndax soo ko defee da nga ko tooñ moom it, ndax moom defu la dara. Beneen ba ca des mooy wala taziru waziratun wizra uxra, mooy bàkkaar du wàlle, bàkkaar du wàlle. Su fekkee ne ñoom dañoo nekk ak ay nit ñoo xam ne xaw may activiste rek, xaw ma luñ doon ci àdduna, di saagaanteeg ñoom ca seeni réseaux sociaux ak seeni chaîne yañ nekk, ba ñooñu jéggi dayo ci seeni sëriñ, ñu wëlbatiku ne ñii ñépp kat ñoo waa ahlu sunna ñoo war a bokk, wala sax diw sàngam mooy seen sëriñ ñoom ñëpp, kon diw sàngam nañ ko saaga. Loolu yaa ngi wax ne bàkkaar kon day wàlle. Ka wax la mu warta wax, même bu bokkoon ci ahlu sunna mu wóor ne ci la bokk, muy wax lu mu warta wax te amul kenn ku ko ko sant, waroo wëlbatiku ne diw sàngam moo leen ko sant. Mi ngi mel ne rek sëriñ bu nekkoon ci ab tariqa, am ndongaam lu nekk ci ruq, dafa xum di naan sàngara, di def yu bonam, di wax ay wax yu ñaaw guddi ak bëccëg. Kenn mënta wëlbatiku ne lii sëñ baa ko ko sant, ndax sëñ boobee xam nañ ne loola neexu ko. Soo ko ko diiñee rek da ngay daal di wax ne bàkkaar day wàlle, te loolu sharia da koy tere. Naam, Cheikh Abdallah.
Jazakum allahu xayran. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, laaj yi mi ngi jóge boori Wuro Sogi. Kii nee na dafa am benn mbokkam boo xam ni nee na am na ñaari soxna. Nee na mënuñu wax ni dof la, donte am na ay kiitu faan, waaye feebar da koy dikkale di dem, te ni mu war a yeewoo daal yeewu ko. Nee na soxnaam encore muy aawam bi, moom it ñoom ñaar a xaw a yem rek, yeewu wunu dara. Moo tax dañuy toog mu yàgg rek kii ne ko même sama baat mun ko may naa la ko, maanaam ci semaine bi rek mën nañ cee mayante baat juróomi yoon, waxtuma ak nag weer wi wala at bi. Mu ni ñooñu seen sëy ne luñ ciy def?
Alhamdulilah, xam naa Cheikh Abdallah am na kayitu faam moom xaw naa xoromu. Faaw ñu xam kayitu faam yooyu li ko nekk, ndax waa ji ci boppam nag dafa wéri di wéri di xel bu wér, wala waa ji ne cocc la mën a lijjanti ay mbiram ànd akum xelam, foofa la yëf yi nekk. Su fekkee ne daa am wér di xel nag bu wér, nga xam ne li koy dikkal bu ko dikkalee daanaka li muy wax du ko xam, kooka moom am paseem sharia du ko considéré. Su fekkee nag ku ne cocc la, waaye ay yeewoo di ko koy xeeti naqari bari teg gaaw a rek, yooyu moom sharia tegu ko fenn. Ku ànd ak sam xel fase sa jabar, loola fase mu tàbbi la. Saa boo xamee ne mat na ñetti fase moom, xamal ne yoratoo jabar. Naam.
Jazakum allahu xayran. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, kii nee na dafa bëgg daal laay biir boo xam ne danga koy defal mbokk yi nga xam ni ñi ngi def ruqya, def ko liggéey. Nee na daal vraiment yeesa booy xool détail yenn ci seen liggéey day ñoom ak njabarkat yi, nee na duñ xaw a sore dara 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 dara. Mu ne nag bëgg na vraiment ay orientation yoo leen ciy jox bu baax ndax ñu bañ a jaxase mbir yi.
Alhamdulilah. Waaw, buntu ruqya day muy mocc ak ñaan ak yu mel noonu, day bunt bu sensible fii ci Afrique, rawatina fii ci Sénégal. Moo tax lan ci daan wax rek la ñuy wax. Xutba nañ ci, wax nañ ci ay conférence, tontu nañ ci ay laaj. Moo di mépp mbokk mu xam ne da ngay tuddoo sunna, defal attention ci buntu boobu. Mecc woo ko, kenn waxul ne day dañ koy tere wala lu xaraam la, waaye lu aaja def ndànk la, lu aaja def ndànk la. Boo yeexee rek da nga xuus ba àgg foo xam ne moom jéggi nga sunna, moo xam yëg nga ko, moo xam yëgoo ko.
Xam nga rek yu ci bare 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 moom dañ koy yëg, nit ñi di ko jottali, ndax dañ nit da leen koy defal bu àggal, dañu dem ci nit mu defal leen nangam ba àggal, kooku wëlbati ko téléphone di laaj diw sàngam bi ma defee nii la ma defal, nii la ma defal, ndax loolu lu jaadu la. Yi ci ëpp yi jaaduwut la. Toog fii di moccal ku nekk ci New York yor sa téléphone, loolu ci boppam nekkul loo xam ne lu sharia xam la, mocc du noonu. Nit toog fële, man de sama bopp day metti wala sama nangam wala sama diggante sama jëkkër nangam li ca nekk, nga ne mbir mi nu mu demee, laaj laaj ñetti laaj, bu daanee lee nga def ko yow dañ la koo def, loolu moom ab liggéey la, dañ laa jabar, da ngay ñëw seet si ma, mooy ñëw indaaleel nangam. Yooyu mooy jabar yi def rek. Moo tax il faut ñu wattandiku bunt boobu, lu ko mooy da nga tuddoo sunna nekk ci biti di ci yëngu, fekk yi ngay def yëpp yi juyoog sunna la, wala yaasu billah. Yal na Yàlla musal ci loolu te musal ci mboolem suñ mbokk yi, àdduna yi ci biiram jaru ko. Wallahu taala alam.
Jërëjëf cheikhana, jazakum allahu xayran. Cheikh bi, soxna si mi ngi tudd Anta, nee na li muy laaj mooy en tant que jigéen, est-ce que mën naa jël photo moom kanamam bu rafet mu def ko profil ci WhatsApp am wala yu demee noonu, wala du dagan en tant que jigéen mu koy def ñëpp di ko gis?
Alhamdulillah, jigéen day sharia daf ko digal mu denc ab taaram lu dul ci ku ko sañ a gis, lu dul ci ku ko sañ a gis. Publier photo boppam nag moo publier boppam ci mbedd mi soriwul wala ñooyam. Léegi nag mu def ndax dafa def ay maquillage wala ay xeeti taar yoo xam ne moom la def ci kanamam door ko def profil. Su dee loola la, dañuy wax ne loolu daganut. Su fekkee ne nag ni ko Yàlla binde dong la photo def foofa génne ko fa, su boobaa lenn ci fatawa yu bees yi nga xam ne ay borom xam-xam yi ñu considéré te bu yàggut laa ko gis, wax na ne su fekkee jigéen ja nam mel la mel, mu génne ab photoom fi béréb, fekk lam ci jublu mooy moom ñii daa toll ci jaayu, noonu laa ko mën a waxe ci wolof, dafa jóge ci ab sëy, iddaam jeex wala ak tënjeem jeex wala mu mat a sëy du bëggut ci ab sëy, mu mel ne koo xam ne day yëgle boppam ngir di wut ku ko labat. Kooku xeetu feeñal jëmm la, waaye bëggut ak xeetu feeñal taar. Su ca boole lenn li dul xeetu taar nag, maquillage wala lu mu mën a doon rek, su boobaa loolu day daal di xaraam. Waaye bu dee jëmm ja la wone daal te xar kanam ba dong la wone, su boobaa lenn ci borom xam-xam yi nee nañ loolu moom ak jaayu lay daal di doon. Kon nag nga daal di xam ne ki nekk ci sëyam kooku moom xelam war xalaat loolu, ndax la muy def jaayu lay daal di tudd. Kon ki nekk ci sëy di jaayuwaat moom kooku àdduna bi tukki la. Ànd ak ne borom xam-xam yooyu loolu lañu wax, man de li ma jàpp mooy def say photo moom di ko génne ci réseaux sociaux yi di ko tasaare, loolu moom duma ko laaye biir kenn jigéen, moo xam kuy jaayu la, moo xam ku jar ba noppi la. Wallahu taala alam.
Jërëjëf cheikhana, barakallahu fiikum. Cheikh bi kii nee na dafa gis witar liñ ciy julli mooy qul huwa, fallax ak naas. Mu ne ndax loolu dafa am ay xadis yu ci wér ba tax nit ñi di ko def wala lan la?
Alhamdulilah, mu kay sax na ci xadis ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana jàng ci witr suratul ixlaas ak suratul falaq ak suratul naas, waaye firiwul nag ne loolu dong la daan jàng, daan jàng itam yeneen. Moo tax saxoo gi boppam moom liitul wax ne mukk roy sunna koy waral, waaye nag lu dagan la itam, ku ko saxoo saxoo nga ko ala kulli xaal, waaye nag bul jàpp mukk ne leneen mënta nekk de, manees na cee jàng leneen lu dul loolu. Waaw.
Jazakum allahu xayran wa baraka allahu fiikum cheikhana ci tontu yu leer yooyu. Yal na Yàlla subhanahu wa taala barkeel la, sàmm la, sàmm diine ji, sàmm sunnay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te faat ñu ci, faat ñu ci ñun ñëpp, ëllëg mu dekkal ñoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu bokk fa ñuy nekk di naan ndog moom ca xaw bom ba ca kaw saraba. Hada wa sallallahu wa sallam ala rasulillah. Kon mbokk yi, fii la ñuy yemandi ba beneen ay bis. Assalaamu aleykum.